Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Nasta'inu Allaha jalla wa ala fi al-awdati ila hadhihi al-manzuma, manzumati al-hafiz Hafiz ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala fi al-wasaaya wal aadaab al-ilmiya. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci nose gi nga xam ne al-Hafiz Hafiz ibn Ahmad Hakami rahimahullah nose na ko ci ay ndénkaane yu am solo ci xam-xam ak teggiin yi war jullit bu nekk ci xam-xam. Te xam-xam bi tax ñuy wax fii mooy xam-xamu sharia, xam-xamu diine. Mu jiitu leen ci jiital giñ ci war a jiital téere Borom bi tabaraka wa taala, waaye it ndénkaane yu am solo yu mu def ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci faslu bi ñu tollu, mu tudd fi yenn fànni xam-xam yu am solo it, lu ci mel ni la mu waxoon ci ilmul mawarith, di xam-xamu miraas, ak annaxu wa sarf wa luga, di grammaire arab, ak xam-xamu làmmiñu arab bi lay dimbali ci nga dégg Alquran ak sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'da dhalika xaddara min culumin mubtadaca, kama qala fi alcunwan. Wa taqaddama macana cilm alkalam wa cilm alfalsafa. Walyawm biidni llahi tabaraka wa taala fi qawlihi: kada alkihanatu waltanjim innahuma, ma yusamma bi cilmi altanjim wa cilmu alkihana wa cilmu alsixr wa ma ila dalik, fa hiya min alculumi almudirra albatila. Ci li weesu kadalika mu wattandikuloo nit ki xam-xam yi lor, xam-xam yoo xam ne dafay lor jaam bi àddina ak àllaaxira. Ci jataay bi mujj mu waxoon ci ilmul kalaam, nga xam ne dafa dugg ci lislaam, waxoon nañ ci troisième siècle, maanaam jeexantal deuxième siècle bi dugg troisième siècle, lañu traduire ay livre, ay téere, jële ko ci grec yi, daan ko tuddee al xikma, dugal ko ci waa lislaam, ba am ñu ko daan jàng ci jullit ñi, ba loola def ci ñoom jeexit ci ay philosophie yoo xam ne dafa yàq seeni pas-pas ci seen Borom tabaraka wa taala, yàq seeni diine. Tey ci wàll wi mu ñëw ci beneen xam-xam ci xam-xam yooyu nga xam dafay lor ba léegi nit ko war ko wattandiku, war koo sori. Xam-xam bi ñu tuddee ilmul kihaana wa tanjim, xam-xamu gisaane ak ay seet, xam-xamu ak njibar ñu tuddee lasraar, te ñu junjoon ko, mu xaajal ko fii wàllu yaatu ci di wax ak loraangeem, bal araam gi mu araam ci jaam bi mu yittoo xam-xam yooya, ne lu yàq diineem la. Ci la waxee rahimahullahu taala: kada alkihaanatu wattanjiimu innahuma kufraani qad cabathaa binnaasi min qidami, isnaaduha xizbu iblisa allaciini kama mutuunuha akdaba almanquuli min kalimi, ma litturaabi wa ma lilgaybi yudrikuhu, ma liltasarrufi walmaxluuqu min cadami, law kaanat aljinnu tadri algayba ma labithat dahran tucaaliju asnaafan min alalami, amma annujuumu fa zeynun lissama wa rujuuman lishayaatini tarran listimaacihimi, kama biha yahtadi ssaari liwijhatihi fi lbarri walbaxri.
Xaytu sayru fi ldulami ila axiri kalaamihi rahimahullah. Fi hada albayt kada alkihanatu aw alkahanatu waltanjimu, ay ihdar kama taxdaru ilma alkalaam wa ilma alfalsafa, ihdar alkihana waltanjim. Alkihana hiya iddicaaa ilmi algayb kalixbaar bima sayaqa fi al ard. Walkaahin lafdun yutlaqu ala alcarraaf kadalik, yuqaalu alcarraaf walladi yadribu bilxasa walmunajjim. Qaala albaghawiyyu rahimahullah: alkaahinu huwa alladi yuxbiru an almughayabat fi almustaqbal, wa qiila alladi yuxbiru amma fi aldamir. Comme ni nga xamee ne danga war a wattandiku sori xam-xam ba mu jiital di philosophie, na nga moytu it kadal kihaanatu, xam-xamu gisaane, wa tanjiim, ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci biddéew yi, di ay saltige, naan nangam ak nangam dina am ci lu nar a xew ëllëg, loo xam ne borom bi rek tabaraka wa taala moo ko xam, muy kumpa. Alkihaana ak at tanjiim ci wàllu woowu lay gëstu. Bari nay tur. Kihaana ak gisaane la. At tanjim, li tax ñu tuddee ko tanjim, ndax biddéew yi ñuy sukkandiku. Nañ ko waxit al arraaf, ñiy seet, moo xam dañ jëfandikoo suuf di si rëdd, di wax nangam ak nangam, wala am ndox di si xool naan nangam ak nangam moo xew wala dina xew, wala ñu jël sa loxo bi di ko xool naan la nangam ak nangam, yooyu yëpp ak gisaane la. Li ñu tuddee seet xam-xam bu xaraam la, bal weddi borom bi la tabaraka wa taala. Loo tax mu ne innahuma kufraani, ak weddi Yàlla la. Ñaari xam-xam lañ yoo xam ne ku ko sàkku, ku si dugg, weddi nga sa borom tabaraka wa taala. Ku ko gëm, weddi nga Yàlla. Qad abatha binnaasi min qidami, yani huwa ilmun qadim min zaman, yani kaana yacbathu binnaas, walshaytaan yatalaacabu binnaas bihadihi alculum alkufriya. Qad jaa altaxdiru min alkihana fi sunnati annabawiya an Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu qaal: laysa minna man tatayyara aw tutayyira lahu, aw takahhana aw tukuhhina lahu, aw saxara aw suxira lahu. Wa man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Idan hada dalilu qawli naadim innahuma kufraani. Wa an Abi Hurayrata walxasan radiyallahu anhuma an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man ataa kaahinan aw carraafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa jaa an Ibni Abbas anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man iqtabasa ilman min annujum iqtabasa shu'batan min as-sihr, zaada ma zaad. Kon looloo tax mu ne ay xam-xam lañ yoo xam ne weddi borom bi la tabaraka wa taala. Liy tegtal ci loola ñëw na ci xadiis Imran, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne képp ki nga xam ne dafa gaafal, mooy li ñu tuddee tamit at tiyara, man tatayyara aw tutayira la, gaafal, gaafal, moo xam ay bis lañuy gaafal wala jëmm lañuy gaafal. Am na ñoo xam ne jëmm lañuy gaafal, maanaam bu ñu xëyee suba, bu ñu génn seen kër, ñoom waruñoo gis góor. Bu ñu gisee góor rek, loolu gaaf la, ba dañuy yërndu. Yow boo yërndoo kay gis nga ko, kon kay Jeex na. Am ñoo xam ne jigéen, am ñoo xam ne dañuy xëy nga gis ñuy tuur am ndox ci buntu kër wala seen oto yeeg, gaafal la. Am ñoo xam ne bis lañuy gaafal, comme àllarba, ne àllarba doo si tukki, da fekk feebaroo, ñu war loo yóbbu urgent rek, urgence. Yooyu dugalee si oto bi nga ne àllarba oto bi du daw. Loolu mooy, loolu lépp tiyaara la, gaafal. Bari na, bari nay façon. Bu njëkk le dañ daan jëfandikoo picc, loolu ñu tuddee ko tiyaara. Dañ daan jàpp picc jamonoy ceddo, ki bu waree tukki day ñëw ba si buntu kër gi bàyyi picc bi. Picc bi bu naawee jëm si kaw mbaa mu jëm si côté droite, mu ne tukki bi dina baax, xaaral ma dem. Picc bi wàccee suuf mbaa mu jëm gauche, mu wàññeeku, tukki ba du baax. Nee na loolu lépp tiyara la, moo tax ñu tuddee ko tiyara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko def wala ñu la koy defal nga koy gëm, aw takahana aw tukuhina la, wala ngay def ak gisaane, seet mbaa ñu lay seetal, aw saxara aw suxira la, wala ak njibar ñu tuddee liggéey, ñu la koy defal wala yow sa bopp yaa koy def. Ñooñu ñëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa minna, bokkul, ñooñu bokkuñu ci man, bokkuñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci ne képp ku dem ci ab gisaane kat mu wax la dara, nga dem ci ab seetkat mu wax la dara nga gëm ko, yow weddi nga li Yàlla wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam weddi nga diineem ji, weddi nga alquran, waliyadu billah. Kon looloo tax boroom annaadim rahimahullah ne loolu ak kufru la, ak weddi Yàlla la. Sexr gi mu wax fi, borom bi tabaraka wa taala wax na ne ak kufru la, mu leer nañ. Allahu azza wa jalla xakama ala kufri alsaaxir wa ala man taallama alsixra fi mawaadica cidda fi ayaati albaqara. Tabacuu ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna alshayatina kafaru yucallimuuna annaasa alsixra wa ma unzila ala almalakayni bi Babila Haarut wa Maarut wa ma yucallimaani min axadin xatta yaqula innama naxnu fitna fala takfur fa yatacallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min axadin illa bi idnillah wa yatacallamuuna ma yadurruhum wala yanfacuhum wa laqad calimu laman ishtaraahu ma lahu fi l-axirati min xalaq. Kullu hadihi al-ashyaa tadullu ala kufri saaxibihi. Yani mawaadi idda. Borom bi tabaraka wa taala atte na weddig Yàlla képp ku gëstu xam-xam bi di xam-xamu ak njibar. Nga jàng ko rek dalay génne ci diine, waxuma la nga koy def ak nga koy jëfee, jàng ko rek, ndax xam-xam la boo xam ne fitna ak test moo ko taxoon a wàcc. Borom bi tabaraka wa taala moo yabal ñaari malaaka foofee ñu naan Baabil, di Haarut ak Maarut, yabal leen ci jaam yi, ne leen, maanaam ñu teste jaam ñi, ana ñan ñooy nangu xam-xam boobu li ñu tuddee tey. Ñuy dégg ñu naan ay xam-xam bu ñuul wala alasraar, lépp njibar la, yaxi njibar la. Ana ñan ñoo koy nangu ci jaam yi ak ñan ñooy bañ? Te dañ la doon alerte balaa boo ñëwee ñu ne la ah yëgal, boo ko jàngee da ngay weddi Yàlla de. Wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitna, ay ixtibaar, naxtabir, fala takfur, bul weddi sa borom. Boo koy jàng di weddi sa borom, yaay tànn. Am ci jaam yi ñoo xam ne ñu gëm borom bi lañ tabaraka wa taala, nanguwuñu xam-xam boobu, jànguñu ko. Am ñoo xam ne nag comme ni muy amee saa su ne, ñu sob lañ, weddi seen borom tabaraka wa taala, jël xam-xam booba. Te xam-xam la boo xam ne dañ koy utiliser di si lor jaami, ndax ay pacte lay nekk seen digganteeg seytaane. Li ñu tuddee ay liggéey ak njibar, mën see def loo nit, mën see tàqale diggante nit ak nit, comme ko waxee ci laaya ji, maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji, mën see sax rey nit. Moo tax mu nekk weddi borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laayar yooya ne ku ko sàkku amul daray àllaaxira, maanaam yow sa àddina nga jëndee àllaaxira. Ñi ñuy wax tey naan da ngay def ay sacrifice, signé ak seytaane mu lay xidma, ñu tuddee xuddaam yooyu noonu ko defee. Maanaam li metti ci mbir mi, loolu dañ koy jël boole ko ci lislaam. Gis ay kilifa yu mag ñu naan dafa ami xuddaam wala ay rawxaan, ay shayatin lañ. Moom dafa jaay àllaaxiraam, signé pacte ak seytaane, lu mu bëgg seytaane defal ko ko, comme moom ni nga xamee seytaane da koy tegal charte mu koy def ci weddi Yàlla subhanahu wa taala, ci lu ngeen gis ak lu ngeen gisul, lu ngeen gisul. Am na si ñoo xam ne duñ jàpp bu ñuy julli, weddi borom bi la tabaraka wa taala. Am ñoo xam ne ñu leen def loo yu bon, jël téere borom bi tabaraka wa taala, alquran, di si def sobe, waliyadu billah, ak yu bona bona bon yoo xam ne seytaane da leen koy sax faaw ñu def ko, ñuy jaamu seytaane ngir seytaane mën leen defal ñoom it mbir ya ñu bëgg. Bu ko defee ñu naan aka aay diw waliyu bu mag la, lu mu wax rek. Ba am na si ñoo xam sax nit ñi dañ leen mujj ragal, dañ naan moytul diw, bu la menacé doo fanaan. Te borom bi tabaraka wa taala wax na si laay jooju, xam-xam boobu mënuñu see lor kenn lu dul ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala, wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Kon ay xam-xam yu bon la yoo xam ne yu salte la, yu génnloo nit ki diine la, comme ni ko annaadim rahimahullahu taala waxee fii: kufraani qad abatha binnaasi min qidami. Ak kéefër la goo xam ne seytaane yàgg na ci jamono di ci fowe nit ñi. Ñu ko waxee léegi, kon xam-xam bu yàgg la ci jamono, du tey. Depuis borom bi tabaraka wa taala wàcce malaaka yooya di Harut ak Marut, ñu wàcce xam-xam boobu ci kaw suuf, ba léegi nit ñaa ngi ci. Kon moo xam kihaana la, muy ak gisaane, wax nañ fi tanjiim, mooy ñuy jublu ci biddéew yi. Biddéew yi romboon nañ ne dafa am ñaari façon xam-xamu biddéew: benn bi dafa xaraam, benn bi dagan na, dara nekk ci. Muy biddéew yi, kuy jàngu xam-xamu ci fan lañu féete ak gindiku, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, ndax ñett yi moo tax mu sàkk biddéew yi, comme ni ko Sufyaan waxee ñee ci Albuxaari rahimahullahu taala ne xalaqa allahu annujuma li thalath. Borom bi tabaraka wa taala ñett yi moo tax mu sàkk biddéew yi: taaral bi mu ko taaralee asamaan yi, ak sànni gi mu ko daan sànni seytaane yi nga xam ne dañ daan sàcc ay xibaar ci asamaan, kadalika gindiku gisi nit ñi di gindiku ci, moo xam dañoo réer ci désert yi wala nekk ci digg géej. Loola dina ñëw insha allahu taala ci waxu annaadim: amma annujumu fa zeynun lissamaai wa rujuman lishayatin. Ñu xam ne kon nit ki bu fekkee dafa sàkku xam-xamu biddéew ci xam biddéew yi nu ñu tudd ak fu ñu féete, ba bu réeree mën see sukkandiku ne ah, biddéew bi day boor bi lay féete, biddéew bi boor bi lay féete. Xam-xam boobu taxul ñuy wax, mais xam-xamu biddéew bi xaraam mooy ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci biddéew yi ak di jàpp ne biddéew yi dañoo am jeexit ci liy xew.
ci kaw suuf, comme saltige yi naan la biddéewu sàngam bu fenkee nangam ak nangam mooy xew, nawetu nangam la ñuy am, nawetu nangam ak nangam, biddéewu sàngam buñ ko gisee nangam ak nangam dina xew. Ci lu nar a xew nga koy aj ci loolu. Loolu mooy xam-xamu biddéew bi xaram. Xam-xam yi le, hadihi al-ulum, yaqulu an-nazim: isnaaduha xizbu iblis al-la'in kama mutuunuha akdabu al-manquli min kalimi, ay anna masdar wa manba'a hadihi al-ulum wa marji'aha al-axd an iblis al-la'in wa junuudihi ash-shayatin, kama mutuunuha akdabu al-manqul, yani alfaadu hadihi al-ulum akdabu al-manqul min kalimi, kadibun fi kadib. Fa mustariqu as-sam' kama marra ma'ana, ida saraqu hadihi al-kalima yaziduna alayha 100 kadba. Idan akdabu al-manqul. Nee na booy xool xam-xam boobu ak càllaleem, ci kan lay dellu? Nee na ci Iblis al-la'in, Iblis mi Yàlla rëbb. Xam-xam boobu ak i ay soldaaram yi mu tàggat ci kaw suuf, ñooña ñooy jàllale xam-xam booba ci seeni péete, ci ñi weddi Yàlla subhanahu wa taala ci nit ñi. Maanaam seytaane yi ci jinne yi ñooy collaborer ak seytaane yi ci nit ñi di def liggéey yooya, liggéey yu bon yooya. Collaboration la. Bu leen kenn nax naan la diw waliyu la wala diw lu mu wax, déedéet, loolu lu yomb la. Maanaam seytaane, kattan gi ko Borom bi tabaraka wa taala jox jinne ak nit du benn. Mën ngaa xëye fii Cees jëm Ndar, mu jiitu la sa ka nga jëm, maanaam sa sëñ ba, jox ko ay information yu mat sëkk si yow. Naka yow ba nga xëyee yére bu nangam nga sol génn sa kër, ba nga génnee sa kër nangam nangam moo la dab ci yoon wi, ila axirihi. Mu dem jox ko information yépp, moom mu toog, nga yegg si rek mu ne la diw, nga hi diw aka aay, sëñ bi aka aay, moom nu mu def ba xam nangam nangam ci man. Axi aayul, seytaane la, ila axirihi. Idan Iblis al-la'in, collaboration boobu kadalika bu ñuy exécuter, bu la sëñ bi ne ah diw bu tëkk ko ne tàkkusaan du ko fi fekk, seytaane koy kocc ci bopp koñ bi rek daal di koy fàdd, ñu ne deen ne sëñ bi waxoon na ko. Ah, moom daa soob rek di défier sëriñ bi, sëriñ bi ku ko xamul moo koy défier. Fekk maanaam sëñ bi mënul dara, daa am ab contrat bu dox digganteem ak seytaane, moom mu koy doxal, seytaane di ko doxal, ñoo tuddee xuddaam, ñu leen tuddee ay xuddaam, xidma la ak xidma la. Mutuunuha akdabu almanquuli min kalimi, la ñuy wax dara gënu koo nekk neen, mooy ak nar gi gën a fës ci ak nar, dara du ci dëgg. Xadis ba di musariqu sama, bu ñu sàccee, bu ñu sàccaan loo xam ne xibaar la bu jógee ci asamaan, ñoom jinne yi ci li nar a xew, bu dee benn dëgg buñ ko joxee gisaanekat bi wala njibarkat bi, da ciy dolli, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ciy dolli 100 fen. Maanaam benn dëggam booba bu dëppoo ak li am, ñu ne ah, di waxoon na ko de, dañuy bàyyi 100 fen yépp di sukkandiku ci benn dëgg bu mu wax, te loolu sax du moom du daa nekk wax ko si dëgg moo tax, déedéet. Xooleen ko affaire làmb yeeg yooyu noonu, fenkat yi ñaar yoon la ñuy fen, ak ci football yeeg yooyu, di way daan ñu yenu mbër ma ba sa kaw teg ko ci suuf, du ñu dajale fen yooyu yëpp. Waaye bu yenn saa yi nag ñoom seen bopp dañuy ñëw di nit ñi nangu ñu leen di foowe, ñu tàllalaat leen micro, ñu naan c'est que dañ maa suufu. Maanaam ñoom seen biir, maanaam moom lii moo waroon am, waaye dañ xam nangam ak nangam, di fenaat yeneeni fen yoo xam ne waliyaadu billah.
Qaala: ma litturaabi wa ma lilgaybi yudrikuhu ma litasarrufi walmaxluqu min adami. Yushiru huna rahimahullah ila wahaa'i ma alayhi haulaai alkahana walmunajjimin wa man ta'athara bihim. Yataajab, yaqul: ma litturaabi wa ma lilgayb alladi yaxuttu fi turaab, baaduhum yaxuttu fi turaab, alxat, ma li hada wa lilgayb, ma litasarrufi walmaxluqu min adami. Hada almaxluq min aladam kayfa yatasarraf fi malakuti llahi azza wa jalla wa fi lgayb? Moom mi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko bind jële ko ci adam, xamul sax fan la nekkoon, daraam ci ay mbiram leeru ko, xamul ëllëg lan mooy xew. Kooku nan la lay waxee ne nangam ak nangam, nga di ko gëm, muy rëdd ci suuf? Am ñoom nee naa dañuy rëdd, ngay ñëw ñu indil la ab layu def ci suuf par exemple, wala sax nga fekk ko ci suuf rek mu daal di rëdd ci suuf si nangam ak nangam, jëfandikoo suuf. Neen loolu ban rapport la am ak alxayb, ak kumpa gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko jagoo? Dañ leen koy naxee. Law kaanat aljinnu tadri alxayba ma labithat dahran tucaaliju asnaafan min alalami. Yushiru ila qawlihi taala: falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu al ardi taakulu min sa'ata falamma xarra tabayyanat aljinnu an law kaanu yaclamuuna alxayba ma labithuu fi alcadaabi almuhin. Ne bu fekkoon jinne yi bu fekkoon dañoo xam kumpa, jinne yooyu xam, même jinne xamul kumpa. Nee naa la sànq, dëgg la, jinne borom bi tabaraka wa taala ci nim ko bindee jox na ko kàttan goo xam ne jox ko doomu aadama ci gaawaay, ak muy gis doomu aadama te doomu aadama du ko gis, ak soppalikoog yu mel noona, waaye xam kumpa moom Yàlla rek moo ko jagoo. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah. Mu ne bu fekkoon jinne yi dañoo xam kumpa, xam ngeen yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam, Yàlla joxoon na ko kàttan goo xam ne da daan noot jinne yi, dafa nootoon jinne yi di leen liggéeyloo, mënuñu ci dara. Moom Yàlla joxoon na ko pouvoir boo xam ne moom yonente Yàlla Suleymaan jox ko keneen ci yenente yi gannaawam, ba sax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax bis amoon na lu mu nar, mu fàttaliku la Suleymaan ñaanoon Yàlla may ko ko, mu ne bu du woon loola, ndax bis doon na julli moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, seytaane ñëw di ko perturber, di ko jax-jaxal ci julleem. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jàpp, xoj ko. Nee na ma xoj ko ba yëg ci sama loxo seddaayu làmmiñam bi, maanaam làmmiñam sedd ci sama kaw loxo. Ni ma ko xojee, mu ne ma yéene woon koo yeew foofu ba xale Medina yi xëy toroxal ko. Mu ne waaye ma fàttaliku daawatu axi Suleymaan, rabbi habli mulk wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min baadi. Dafa ñaanoon Yàlla subhanahu wa taala nguur goo xam ne du ko may keneen gannaawam, te bokkoon na ci ak nguuram ngelaw bi ko borom bi tabaraka wa taala tàggataloon lu gaaw. Tey ni ñuy yéegay avion naan diggante dëkk yu sori ay heure lañ koy def, ngelaw gi moo ko gën a gaaw, te noonu la Yàlla defaloon Suleymaan, tàggatal ko jinne yi, shayatin yi, mu leen di noot, di leen liggéeyloo, mu ñu si dara. Ba nga xamee ne toog na bis ci tronam ba daan xëy di àtt diggante nit ak jinne yi, ñu gis ko mu ne tekk, ñu nekk ci liggéey bi, nekk ci ay mission am, nekk di sonn, mu leen daan toroxal ñi, mu tëj leen. Fekk foofu mu toog génn àddina, Moom yonent Yàlla Suleymaan. Waaye bougéwul, deful dara. Ñu jàpp ne den tekk rek, ndax bu dee tekk kenn sañ te yëngatu tànk joxoo la ndigal. Ba ni borom bi tabaraka wa taala dogale li ñu tuddee max lekk yatam ba mu téye woon, ba yat ba mu daano. Bi mu daanoo, falamma xarra, ci la ñu xamee ne ah, kii day génn àddina. Ñu ne ñun kay bu ñu yëgoon jamono ji ñu fi toog yëpp, kii ne tekk ndekete dee na, daw nañ bu yàgg. Kon ñoom xamuñu kumpa, kon ñoom jinne yi xamuñu kumpa. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax ne falamma qadayna alayhi almawt ma dallahum ala mawtihi, la leen wan ne génn àddina, dee na, illa dabbatul ard, muy max, taakulu min sa'ata, lekk yet woowu nga xam ne moom la téye woon. Ba mu daanoo nag, falamma xarra tabayyanat al jinnu an law kaanu yaalamuuna al gayb. Bu ñu xamoon kumpa duñ toog foofu, daw nañ bu yàgg. Kon jinne xamuñu kumpa, jinne yi xamuñu kumpa. Loolu la an-Naadim bëgg a wax foofu: law kaanat al jinnu tadri al gayba ma labithat dahran. Mufassiruun yi wuute nañ moom yonent Yàlla Suleymaan bi mu génne àddina ñaata jamono la def foofu, ñaata jamono, ndax ab yonente moom du yàqu te suuf du ko lekkit. Waaye bu fa defoon 10 at it wala 100 at, jinne duñ yëngu. Waaye bi mu leen biree ne moom génn na àddina, ci lañ doog a dawee nag. Ah, bi yonent Yàlla Suleymaan génne àddina, jinne yoo nga xam ne notoon na leen, nootoon na leen, duggaat ci àddina bi di yàq. Ba tey nga dégg koo xam ne naan kilifa diini la wala kii jullit la, naan daamu xaatamu Suleymaan. Du xaatamu Suleymaan de, xaatamu Iblis la. Man xaatamu Suleymaan? Yonent Yàlla Suleymaan, borom bi tabaraka wa taala setal na ko ci ak njibar, ne wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Bal yonent Yàlla Suleymaan moo leen nootoon, xam seenug yàq ci kaw suuf, ñoom jinne yi, waaye mësta nekk ci ak njibar wala lasraar ñu ko koy jiiñ ba jël ab jaaro naan dama lay jox jaaro xaatamu Suleymaan. Jullit warta wax loolu sax, ndax yaa ngi tuumal ab yenent. Amma nujumu fa zeynun lissama wa rujuman lilshayatini tardan listimaacihimi, kama biha yahtadi ssaari liwijhatihi fi lbarri walbaxri xaytu alsayru fi ldulami. Haadaani albaytaani kama taqaddama dakara fihi naadim rahimahu llahu taala limaada xuliqat annujum. Xuliqat annujum li thalath: zeynun lissama, rujuman lishayatin, yuhtada biha fi ssayri fi lbarri walbaxr. Zeyn lissama kama qaala Allah azza wa jalla: wa laqad zayyanna assamaa addunya bimasabiha wa jacalnaha rujuman lishayatin. Jamaca alshayayn fi hadihi alaya. Wa kadhalika qawluhu: inna zayyanna assamaa addunya bizinatin alkawakib wa xifdan min kulli shaytanin marid, la yassammacuuna ila almala'i ala'la wa yuqdafuuna min kulli janib duxuura wa lahum cadabun waasib, illa man xatifa alxatfata fa atbacahu shihaabun thaqib. Idan jacala fi hadihi alaya aydan, yani limaada xuliqat annujum, kawnuhu zina lissama wa rujuman lishayatin. Wa amma kawnuhu alamat yuhtada biha fi zulumati albarr walbahr, fi qawlihi taala: wa huwa alladi jacala lakum annujuma litahtaduu biha fi zulumati albarri walbahr. Wa qaal: wa alamat wa binnajmi hum yahtadun. Idan hadihi al ashyaa althalatha, kama qaala alimamu albuxaari rahimahullah fi saxiixih, wa qaala Qataada: wa laqad zayyanna alsamaa addunya bimasaabih. Xuliqa hadihi annujum li thalath: jacalaha zinatan lissama wa rujuman lishayatin wa alaamatin yuhtada biha.
Faman taawwala fiha bi gayri dalika axtaa wa adaa nasibahu wa takallafa ma la ilma lahu bih. Idan la yatajaawazu alabd fi hadihi annujum al-umuur allati xalaqaha Allah azza wa jalla min ajliha. Muy ñett yi ñu waxoon sànq ne moo tax Borom bi tabaraka wa taala bind biddéew yi. Mu ne amma nujumu, biddéew yi, fa zeynun lissama, taar la ñeel asamaani, loolu benn la. Wa rujuman lishayatin, dañ koy sànne kadalika, muy sawara soo xam ne dañ koy sànne di ko jamee seytaane yi nga xam ne ñooy jéem a dem asamaan di sàcc ay xibaar. Tardan listimaacihimi kama biha yahtadi saari, comme ni nga xamee ne kiy tukki guddi di dox da si gindiku li wijhatihi fi lbarri walbaxri, moo xam ci jéeri ji la wala ci géej gi, xaytu sayru fi dulami, ki nga xam ne day dox ci ak lëndëm, bu fekkee xàmmee na biddéew yi, xam biddéew yi mooy féete côté sàngam, biddéew bi mooy féete, mën na see gindiku ba xam fan la jëm. Loolu ay ayat yi ñu jàng léegi ci téere Borom bi tabaraka wa taala ñëw na di ko saxal ne lii moo tax Borom bi tabaraka wa taala bind biddéew yi. Al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala ci as-saxiix mu tuxal waxu Qataada Ibnu Diaama as-Sadusi, hada taabi'i, mu ne Borom bi tabaraka wa taala ñett yi moo tax mu bind biddéew yi: zinatan lissama, taar la ñeel asamaani, rujuman lishayatin, dafa daan jamee di ko sànni seytaane yi, wa alaamatin yuhtada biha, mu di ay màndarga yoo xam ne dañ koy gindikoo. Mu ne fa man taawala fiha bi gayri dalik, képp ku si wax leneen, di firee biddéew yi neneen lu dul lii, axtaa, waxul dëgg, wa adaa nasibahu, maanaam wàllam ci àllaaxira neenal na ko. Mooy la laay joxoon, waxoon naa leen xam-xamu ak njibar ak gisaane ak yu demee noonu, képp ku si dugg kooku dafa jaay àllaaxira jëndee ko àddina. Wa adaa nasibahu, neenal na wàllam ci àllaaxira, wa takallafa ma la ilma lahu bihi, soobu na dugg na ci loo xam ne amu si benn xam-xam. Dañuy tatone di wax loo xam ne dara xamuñu ko si. Idan hadihi hiya ma yataallaq bi hadihi al-ulum. Thumma qala rahimahullah: wannayiraani. Kam baqi min alwaqt min al-adhan? 7. Ajib. Wannayiraani bixusbaanin wa dalika taqdiru al-azizi al-alimi al-musbighi an-ni'ami, faman ta'awwala fiha gayra dhaka qafa ma laysa ya'lamuhu fa huwa al-kadhubu simi, kalmuqtifina li'ubbaadi al-hayaakili fi azwi at-tasarrufi wat-ta'thiiri linnujumi walkaatibiina nidaaman fi cibaadatiha caqdan wa kayfan wa tawqiitan linuskihimi. Fadaa sucuudun wa daa naxsun wa talsamuhu kadaa wa naasabahu daa kam bixarsihimi. Hadihi al-abyaat lahu calaaqa bima sabaqa min cilmi an-nujum wal-kawaakib. Fa yaqulu wannayiraani, yani ash-shams wal-qamar. Annayiraan ay ash-shams wal-qamar, bixusbaan ay jacalahum Allah azza wa jalla bixusbaan, wa dalika taqdiru al-aziz al-alim kama fi al-aaya: wa jacala al-qamara fiihinna nuura wa jacala ash-shamsa siraaja. Tabaaraka alladi jacala fi as-samaa'i buruuja wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira. Comme wax na ci biddéew it, mu wax ci li nga xam ne mooy jant beeg weer wi, ak lan moo tax Borom bi tabaraka wa taala bind leen ñu di ay jaami Yàlla, deesu leen jaam. Am ñoo xam ne ñoom it dañoo jublu ci jant bi ak weer wi di ko jaamu, te ñu di ay jaam, muy jant bi di weer wi. Bu dee weer wi, Borom bi tabaraka wa taala def ko ak leer, kadalika jant bi.
Borom bi tabaraka wa taala waxaat wa shams wal qamar bi xusbaan, maanaam dañ siy nattee, si la ñuy nattee calendrier di xam weer wi kañ lay dee, at mi kañ la. Mu waxaat ne wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdiru al-aziz al-alim. Borom bi tabaraka wa taala nee na jant bi dafay daw. Loolu mooy li wér li Alquran wax. Paa ñi la naan jant bi moom bougéwul, dawul, suuf say daw. Te Yàlla ne wa shamsu tajri, tajri, nga ne déedéet, yow jant bi laa tajri, hada muhadda lillah. Borom bi tabaraka wa taala dana jant bi day daw, tajri, dalika taqdiru al-aziz al-alim. Ñoom ñëpp Yàllaa leen bind, natt leen, wa kullun fi falaki yasbaxuun, mu am lum leen nattal ñuy jaar foofa. Ay jaami Yàlla lañ, deesu leen jaamu, deesul jaamu jant bi, deesul jaamu weer wi. Mu ne fa man taawala fiha gayra daka xafa, kama qala Qatada qabla qalil, xafa ma laysa yaclamuhu, yani fi qawlihi taala wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, qafa ma laysa yaclamuhu fa huwa alkadubu simi, ay alaamatu hada alaamatu alkadub, hada kadub siga mubalaga min alkadib alladi yataawal fi hadihi annujum wa hadihi alkawakib gayr ma xalaqahu Allahu azza wa jal. Nee na képp nga xam ne nii wax na la ci leneen lu li ci borom bi tabaraka wa taala wax, ku mën a nar la, jox ko melokaan woowa. Mu ne comme ñan? Kal muqtafiina li ubbaadil hayaakili, comme ñi nga xam ne ñoo leen di jaamu depuis jamonoy Ibrahim. Ci jamono am ñoo xam ne jant bi lañ daan jaamu ak weer wi, di leen defal lu ñuy tuddee ay hayaakil, maanaam ay melokaan ci suuf, tabaxal leen ay barab yoo xam ne dañ leen di jaamoo foofa, di askaneleem lépp luy xew ci xew-xew yi ci jant beeg weer wi. Bu jant bi daan génn ñu sujuudal ko, buy soo ñu sujuudal ko. Borom bi tabaraka wa taala ne laa tasjudu lilchamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. Bu leen sujuudal jant bi mbaa weer wi, waaye bu ngeen sujud na ngeen sujuudal Yàlla mi leen bind, dem moom ngeen di jaamu. Walkaatibiina nidaaman fi cibaadatiha caqdan wa kayfan wa tawqiitan li nuskihimi, yani alladina yaxuduuna alcahda walbayca. Haulaai almunajjimin wadacuu kutuban qararuu fiha nuduman wa qawaacid tacaahaduu calayha fi tariqati cibaadati, yani yadacuuna tariqata cibaadati hadihi alaflaak wa hadihi annujum, waliyadu billah. Mu ne ak ñi nga xam ne dem nañ, yegg nañ sax ba di teg, bind ay téere, teg ay charte ne nii lañ koy jaamoo ak nii ak nii ak nii ci kawaakib yooyu, ci planète yooyu, jant beeg weer wi. Mu ne fa daa sucuudun wa daa naxsun wa talsamuhu kada wa naasabahu daakam bi xarsihimi, yani anna haula yazcumuuna annahum bi nadarihim fi nnujum wa taalluq biha yasiluuna li macrifati alsucuud, yani alsacaada, hada najmu alsacaada, wa daa naxsun aldid, hadi naxs yani diddu alsacd, wa talsamuhu almuraadu biltalsam jamcuhu talaasim, al umuur gayr alwaadixa alxafiya. Ñooñee nga xam ne nee na dañuy wékku ci biddéew yooya ak jant beeg weer wi di la ci waxi mbir. Comme leen waxoon sànq ci saltige yi, fa daa suudu naan la foo gisee biddéew bii day lii ak texe la, lii day naataange la, lii nangam la, nangam dina xew ci lu baax. Wa daa naxsun la le moom foo ko gisee musiba la, nangam la lu nar a xew, def leen génne leen sarax, nangam ak nangam. Wa talsamuhu, ak talsam ak talaasim mooy ay mbir yoo xam ne dañ koy def di ko jaxase, kenn xamul lu mu doon, naan secret la ci ñuy bind ya ak yeneen seytaane di sa.
Loolee mu ne nekk xars, maanaam kadib wal xawdu fi ma la ya'lamuun. Kon lii ak tënk la ci li nga xam ne annaadim rahimahullahu taala wax na ko ci xam-xam yu bon yi, xam-xam yi nga xam ne dafay weddiloo nit ki borom bi tabaraka wa taala. Alcheytaan rëddal ko nit ñi, ñu jaar fa weddi seen borom tabaraka wa taala. Mu ne lu nit ki war a moytu la. Li ci raglu nag mooy comme ni ma ko junjee sànq, mu demee ba ci waa lislaam am ñoo xam dañoo jàpp ne loola ci lislaam la bokk, wala jàng ko dara nekk wala dañ ko war a jàng. Dégg ñu koy jéem a rafetal an ay ilmu lasraar ak xam-xam bi nangam ak axi jarul rafetal, nañ ko tuddee ni mu tudd, sixr la. Ndax Yàlla wax ne sixr si alquran, boo ne ilmu sixr kon dañ naan ah yéen ilmu sixr ngeen di jàng, mais duñ ko wax ilmu sixr wala alkihaana wala duñu wax yooyu baat yooyu, dañuy indi lasraar. Xam ngeen lasraar mooy lan ci arab? Ñu koy jëlee ci asir, jamo asraar, secret, secret loo xam ne secret la, xam-xam boo xam ne secret la. Yéegi wax ñu secret boobu lan la. Allahu mustaan. Allahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.